Jur sax moo ko gën.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Toogal ni dégg ko ne góor nga Taala, suma doom nga, waaye góor nga dañoo oor.
Ah, ñun ay kii lañ moo tax.
Ay lan?
Baye Fall lañ, dañoo tàmm nuyu suba.
Taala. Taala, weer koor gi amoo fi changement de.
Pourquoi?
Taala, est-ce que yaa ngi woor suma taaw bu góor bi?
Ah yow, bañ a woor. Yow boo xëyee doo ma gis sa kër gi, damay woor dama tudd sama kër xarit yi. Ne fa di lido suba ba ngoon jot, mooy loolu.
Taala, damaa bëgg soo wooree nga ñëw toog sama boor.
Non.
Taala, démb sa papa lu ma wax naqari na ma torop, waaye sama kilifa la, mënuma koo tontu. Taala, sa papa démb nee na dàll bu may sol war nga koo sol, te Taala xale nga, tànk la yóbbu. Sa papa nga niru rek nga am ay tànk mu foog ne mag nga, te du ma ko dépassé. Taala, bis ni ki tey damaa bëgg ba weer koor bi jeex, Taala dee ko woor. Taala, yow nooy woore sax? Taala, yow doo julli.
Léegi doguma la.
Yow mën na sa papa bu ñuy naaf la sax du ko la gis.
Doguma la, nga ne man xale laa kañ. Xale wàccee nañ ko or. Nga ne man xale laa, tànk ma yóbbu nii kañ, bul xool sama jëmm ji.
Waaye yow Taala, man bu ma jéemutoon or, est-ce que dinaa ko mun?
Waaw yow loolu yow da nga dem ba màgg nga woor, soo matee woor.
Leer na la yow Taala. Taala, woowu ma la caaxaan. Tey dama bëgg ñu waxtaan.
Xam nga yow suma papa, yéen yow da nga tijaane boo ëpp moom it mënoon na la kaay ma jàll. Man ak yéen bokkuñu.
Yow lan nga?
Baay Faal laa.
Xanaa Baay Faal moom du nit wala Baay Faal du jaamu Yàlla? Bàyyi leen Baay Faal yu ngeen di mbubboo di tooñ.
Ñun dañuy jaamu Yàlla si xaras la ak si xol.
Baay Faal ooruñ de, waaye lu ñuy def ñoo emoo ñu oor ñi. Xanaa gisuloo tey nga doon gi nga xam ne feebar nga, mënuloo oor, ngay natt di jox nit muy lekk, mu ngi mel ne ni oor nga.
Dëkk woor ma, mais maa ngi joxe ndugu sax ngoon, maa ngi ànd ak gars yi dem joxe ndugu.
Mosoo ko fee def. Sa xaalis ngay génne def ko. Yow xaalis Taala, liggéey yow bay am xaalis. Bàyyi leen di mbubboo Baay Faal di leen tooñ. Baay Faal yaa ngi jaamu Yàlla. Taala, déglu ma wax la, sa yaay la su may wax bu ma tontu. Taala, ngir Yàlla wooral Taala. Aduna neex na waaye àllaaxira dañuy mujjee benn weer kese. Yow nga nekk di ko saax saaxee, dégg naa ne sax dangay tux. Taala, Taala, wàññil ni nga mel. Nit ku baax day jur lu baax, te jur naa lu baax. Sëy naa sa këru papa li nga xam ne foogu moon di nga mel nii Taala.
Waaw, ku baax Yàlla ko xam.
Ok, eggal si biir di nga dégg, waaye du tey. Boo demee ba dégg day di nga ñëw bëgg ko, nga bëgg ma fomp te duma ko mun a fomp.
Maa ngi dem.
Waa baax na, demal.
Gëm affaire yi.
Jëlee laa xamul. Yow sukur dafa seer, diwlin dafa seer, yow lépp lu nga xam ne nii dañ koy itteewoo dafa seer. Ndoxo ngi nii, su mu demee suba balaa muy ñëw kenn xamut mënaat la. Doo leen ñu dimbale ngir Yàlla, weeru yërmande la, ngeen yërëm ñu, wàññi leen ñu dund gi. Dund gi métti na. Ndoxo ngi nii, kenn xamut foo ko, ndox bu sedd moom kenn xamut. Kenn xamut ndox bu sedd foo koy jëlee. Mbaa yow dimaan nga kii si glace sa waaja Maguette?
Ah, Courant ñëwoon na, mu ngi xaw a sedd.
dimaan. Ay kasaara, courant ñëwoon na.
Waaw.
Kañ la fi courant am? Depuis suba ba léegi courant amul. Robinet baa ngi nii dem na. Léegi laa jógee ko sa marché ba. Ah, ñu ne moo kilo sukkur. Waa man dama war a yenn suma loxo yi yuuxu wala man lan laa war a def?
Ay nijaay, nijaay, lu xew?
Léegi tii bi noo koy sukkuree?
Nijaay, yow daal depuis ba nga commencé woor ba tey danga changé. Wej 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 rek. Ba jàmm la, foo jógee sax?
Xam nga xiif.
Seetoon naa la ci néeg bi, gisuma la.
Xiif.
Wër la kër bi yëpp, gisuma la. Foo demoon?
Na ma demoon si xaw ma ñoom yaay Faal, xaw ma ñoom baay Faal. Xam nga ñun
suñ dëkkandoor yi ne fii.
Maa ne kàjjet seen buntu kër gi am si ñoom. Ñuy teg seeni ataaya di naan.
Waaw, yaay Faal leen.
May wax kale man ma ñëw muy jolu biteel ba. Waaye la ma ko def.
Nijaay, ñooñ ay yaay Faal ak baay Faal ñoo fa nekk. Ñooñ du ñuy woor de, bokkut ak ñun. Ñun duñu yaay Faal.
Waxi naka soxu nang la rek, ñooñu dañ topp seen bakkan. Man yaay Faal ak baay Faal yooyu noonu xaw ma ko.
Léegi ba nga yeggee ca kër ga loo def?
Dem xanaa mooy jamee kan boobu noonu, xaw ma jamee kee la, xaw ma lu mu doon. Ma ñëw rek mu may mel ni lu may ñaawal di jolu butéel ba, ma fel butéel ba.
Appel.
Kale yi tamit jël ataaya ba di xel ma fel kaas ba.
Est-ce que naan nga ci ataaya ga?
Non, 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 naanu ma de.
Danga war a naan.
Astafurlah.
Ndax mandu woo. Weeru koor dangay mandu. Weeru koor dangay dugg sa lu sa yoon nekk. Weeru koor doo jëw. Doo def dara loo xamante ne bokk naa lu lislaam santaane, waruloo ko def.
Léegi loolu lislaam santaane ko.
Yow mii. Ndax ñaa ngi fekk moo ngi naan nga pel bi doon mu tooñ ko.
Worut, dafa war a woor.
Sa yoon nekku ca, waroon ngaa jël kaas ataaya boobu naan, ndax yow wori nga nijaay.
Na nooy léegi jaaxal nga ma de.
Amul jaaxal.
Yaa ngi dëgër de.
Yow mii yaa ma jaaxal nijaay.
Waroo dëgër de.
Ndax ñooñu yaay faal leen, tooñ nga leen de. Est-ce que laajte ngeen lan moo tax wooruñ? Laaj nga leen?
Nee naa leen ndax set ngeen, ñu ne ma waaw set nañ. Maye leen ndax am ngeen wér gu yaram, ñu ne ma waaw am nañ wér gu yaram. Kon kay seen nafsu lañ topp.
Waaye waxuñ la lu leen teree woor.
Waaye loolay tere woor doomu aadama.
Demaatal foofu noonu.
Ah.
Nga laaj leen.
Ah.
Lan moo tax wooruñ ak lan moo tax ñi ne yaay faal leen, laaj leen loolu nijaay. Te nga jóg na xëppoo ndox, léegi ndog jot, jógal ndog, togg naa ndog ba pare.
Yow léegi turu na nooy boobu danaa ko génne di la wooyee na dëgër, ndax yow man temps yi mënu ma la understand. Ah, yow ba njëkk da ngaa nooyoon, waaye léegi da ngaa dëgër këcc.
Naam nijaay.
Baat bi yëpp am na léegi. Ndeysaan, weeru koor waxuma la feebar.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Soxna si.
Naam nijaay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Xam nga weeru koor boo wooree toujours alxuraan bi daf ci dee baax.
Dëgg la.
Alxuraan lu am solo la. Comme que Yàlla def na kutiba siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum, comme que dogal naa si yéen koor comme nu mu ko dogalee ñu leen jiitu woon, kon war nañoo xam ne koor lu yàgg la. Waaye nekk ci weeru koor di def lu la neex, nu ma koy waxee rek, àndal la ku la neex, bisi nga ñëw doo mënal dara sa bopp, sa loxo bi sax doo mën a jël potu ndox nga tànk ko naan. Kon àdduna bi lu jar sóoraale, nekk ci weeru koor di def lu la neex, ñi woor nga nekk, ngeen nekk ci benn kër de luwaas, ñuy teg ataay di teg mbaxalu bëccëg, te borom xam-xam yi na laa dire wala diraaran, bu lor kenn te waaye bu la kenn tamit lor.
Dëgg la nijaay, doguma la sax.
Locataire bu ngeen ko defee bu nekk rek, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay.
Dëgg la, doguma la nijaay, comme ni nga ko waxee, doo wax say kàddu ma koy teggi, waaye weeru koor dañ ne soo wooree say loxo na oor, sa cër yëpp nañ oor. Mënuma fee nekk di ko compter. Soo amee ay luwaas nga nekk si benn kër, ñu toog nii, nga toog nii, ñu oor, ñu teg seen lekk di lekk, sa xel sax bu si buñ ci nekk. Même bu dee dañoo ñëw ba sa bakkani sax mu lay xeeñ sax, Yàlla def na si yow mu yow mu woor, def na si yow li nga xam ne yow sa xel sax du ci nekk sax, doo leen sax lijjanti. Yàlla nee na nit boo ooree bul fekk nit mu ngi lekk nga koy ñàkkee kersa wala di ko jànni ne ko yow wooruloo. Nit ku nekk li nga man, Yàlla tegul kenn lu munut, loo mun rek la lay teg nijaay.
Ana moom sa doom sax, ana moom fu mu ne?
Taala.
Woo ko mu ñëw.
Taala de mu ngi fi woon. Taala foog naa tey mu ngi oor fa ñàkk jom la def. Taala.
Naam.
Tey wuy sa papa.
Law anzalna haazal qur'ana ala jabali la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llah wa tilka amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun.
Papa, lu ma neex see, da ngaa mën alxuraan.
Yow.
Laay.
Nekkee fi dox rek.
Da ngaa mën alxuraan.
Sa papa daa nangu woon jàng.
Nekkee fi dox rek.
Laay.
Taala.
Naam.
Buy bu toju kenn du ko jëriñoo, xetaax bi moo tax.
Dëgg la.
Gis nga, nañ bàyyi xel suñu àdduna. Ana ñu ñuy roy ñëpp, ana ñoom Bob Marley, ana ñoom Lucky Dube, ñoo ñëpp ñu am 35 ans, 35 years fekk na ñu dee. Affaire bi dundal lu la neex, bi nga ñëw nga bàyyi ko. Waaye dafa am loo xamante ni, lu nga xamante ni bàyyi mënu la koo liggéeyal, yaay mënu la koo liggéeyal, yow rek yaa ko mën a liggéeyal sa bopp. Nañ bàyyi ñi ñëw wili baane bu baax a baax a baax, nañ mandu te nga bàyyi kër yaay faal yu ngay dem noonu. Amaana ñu bokk kër gi sax, waaye ruq ba kër ga laa koy tuddee. Dégg naa na Baye Fall, xam naa ne démb nga ci dugg. Yéen daal da ngeen foog na Baye Fall ay affaire caaxaan la, te Baye Fall ku ko xalaloon yoonam bi ku diine rek, diine rek ko ñor, dafa jaamu Yàlla ba Yàlla gërëm ko, fayee ko loolu noonu. Waaye ku wee xoor sa biit bi da yuux nga naan Baye Fall.
Yow yàq deru Baye Fall yi, man de loolu rek moo ma ci métti man nijaay. Baye Fall yi mënatuñoo am jàmm su weeru koor jotee. Ku toog tuuti rek man Baye Fall laa, yaay Fall laa, bàyyi leen loolu.
Man soxna Umu sax moo waxoon dafay ñëw ñu jël darsu bi si alxuraan bi, waaye man Gisuma ko ba léegi.
soxna Umu. Dina ñëw, dina ñëw, dina ñëw.
Gisuma ko ba léegi.
Dina Weeru koor gi kay.
Xaama nelaw nelaw ya ko jàpp xaama.
Waaw, doomu jàmbaar.
Moom day nelaw rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tukulóor baa ngi borom nag yi meew yi.
Toogal.
Soxna si biti soo ko jàppee jàpp ku baax, diine ko ñor, alxuraan a ko ñor de. Ndeysaan, su ma koy xool rek histoire am la comme Khadija.
Billaay dañoo niroo sax.
Waaw, moom laa koy jàppee, foo ko gis day ree rek, bëri jàmm, bëri jàmm rek.
Kontaan naa ci Soxna si, na nga def?
bëri jàmm rek.
Tur bi? Ummi nakam? Naka weeru koor bi? Waaye yéen a ngi góorgóorlu rek. Ah, yàggatu de, lee mu jeex. Baye ni moom dañu commencé di caani.
Loolu la, weer góor nii la, toog waxtaan, def fàttali ko Yàlla, parce que fa sakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Ñun ñu gëm Yàlla toujours ñuy fàttaliku ndax suñu xel. Waaye ku bëgg a dee wala nga lijjanti dara sottiwu rek nga naan Yàlla yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, te ba ngay nekk ci bànneex sa xel sa dajutoon Yàlla.
Fàtte nga ko bu yàgg.
Sa genn wàllu diine nag, yow mën nga koo laaj jigéen ju xees ji, sa genn wàllu diine mën nga koo laaj kii. Lu ma xam yëpp xamal naa ko, ku ma gërëm la, gërëm naa ko ba ci kanam Yàlla. Koor gi seetul maa ngi am dara, awma dara, maa ngi juut lu na léegi nag te tekkiwul dara. Waaw, tekkiwul dara dara.
Mooy papaam bi taala may yaayam.
Waxtaan leen, maa ngi ci biir.
Eh, soxna Oumy, joxe nga naaj de.
Naaj dafa tàng trop sax. Nga toog.
Toogal, toogal rek, garaaw.
Te dama xaw a xool moo tax.
Dama ne waxtaan yi bokk nga ci. Toogal.
Danga Aw xaw a oor.
Xaw a or de lay def.
Moom dafay xaw a oor.
Maa tey yaa ngi or sama de óoluma nii man. Te timis jotu.
Maa xaw a oor tey. Maa ngi oor tey. Su dee dem
Góorgóorlu taala, melal ni man a sa papa. Soo ñu gisee di nga xam ne seen doom ku gis ñaar ñii rek ñu ne kuñ jur taala, wallaay gàcce la si ñun. Taala, góorgóorlu.
Waaw, ñun la.
Waaw, loolu la indi.
Mu nekk ne ok, man léegi kon nga xam naa yow fi nga nekk, léegi dinaa bëgg a di ñëw fii nii because comme man dafa am ñoo xamante ne mooy yeneen jaaxay nekk fi si ñooñu laa doon gën a toog.
Dëgg la.
Si weeru koor bi.
Mooy xale jigéen yooyu boo di jàmmu rek fi ñu ma gis nuyu ma nag.
Ñoom la yee for sure, gars amul benn problème la for sure. Ñooñu nag laa doon caatal bot ma ne since ma gis sa jëkkër nag am lu bëri li ma soxla woon pour mu dimbale ma ci yooyu moo taxoon sama ñëw, waaye comme que yow yaa ngi fi, incha Allah xam naa ñun ñaari ay jigéen lañ, yow doo ma nuba dara.
Biir na leen, biir na leen.
Waaw, soobee Yàlla dinaa bëgg a di fi gën a ñëw, ñu gën a toog, yoon bi gën a Incha Allah taala kon bi jàmm.
Kontaan naa trop.
Sama papa dafa jàng. Suma yaay dafa jàng.
Yow nag.
Maa la gën a jàng.
Loolu laa xam.
Dinaa xaw a.
Waaye ñu ma def nii.
Boy, dama enjoy suma bopp boy, tàngaay
Enjoy sa bopp lan? Eh, taxawal, man bugguma tooñ. De suñ dëkkandoor léegi nag tamit ñii ñu ngi woor. Bugguma tooñ. Fayal sa musique bi.
Man suma kër laa toog di ah.
Eh, déglu ma, déglu ma, déglu ma. Ñii dañoo woor.
Salaamaaleykum.
Sa kàddu seetaan dafa lay ñëwoon nag.
Salaam. Bisimilah.
Boy, toogal nii waaye paa bi toogal nii. Non, bàyyi ko mu ràcc nii. Ah yow kay téye ko fii. Yaa ngi cool.
Sëñ bi toogal. Bisimilah.
Kii suñu waa ji la di. Xoolal ma moom façon sol yi nii la.
Bàyyi tooñ.
Ah, paa bi dafa dof
Yéen dend ak yéen sax daganu. Yéen dama leen di dànd nii, nii laa leen di def.
Waaw, suñu tànk yëpp tànk jàmm la. Man moom te gisuma lu ma leer wala waxal ma lu ma leer, du ma mën a gëm dara. Man noonu lay dundee.
Yow xanaa da nga seddaay.
Waaw, parce que ci koor lañ nekk moo tax. Comme que ñun ñëpp ñoo bokk benn kër gi, yoon la ñu jàmmoo te àq dëkkandoor lu Yàlla réyal la.
Muy innamal mu'minuuna.
Ixwatu fa asloo bayna axawaykum.
Dëgg la.
Loolu la lu Yàlla réyal la.
Dañ yi war ñu koy raxas de. Tilim na torop.
Ah boy, na xeeñ boy. Yaa Yaa ngi yaa ngi mbaxana.
Bismillah. Joxel cër bi, joxel ñu ay cër.
Mbay nag ñii booy seetlu waxtaan ak ñoom day xaw a jafe.
Du yomb.
Du yomb, lu mu doon wax léegi ma gëm ko.
Sëñ bi bisimilah, ñu ngi lay dégg de.
Soxna si Soxna si ba.
Tuure.
Waaw, parce que moom ba mu ñëwee dana ma ah gars yi de du ñuy woor. Képp koo gis muy def dara nag war nga koo laaj ba nga koy critiquer. Bala ngay jël daan bi di ko teg ci kawam war nga koo laaj, parce que Yàlla sax bu la santee koor daf lay laaj ndax man nga ko, ndax wér nga am. Parce que bu mu naan yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykum siyaama kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqoon ayyaaman ma'duudaat.
Dëgg la.
Bokku ci sax ñu feebar sax koor gi dañ leen ci génnee. Wala looy tukki bu sori sax koor gi bokkut, wàcce ko, wàcc na la.
Dëgg la.
Yéen nag tukki leen yi, yéen a ngi ni déjji déjaaral lu ma sama yaay da la wax, déjji déjaaral.
Comme ay ndaa.
Toog rek.
Comme ay ndaa.
Bañ a déplacé.
Waaw, yuñ dëj.
Ataay bu ñëw ngeen ko fuux, lekk gu ñëw ngeen ko ngeen lekk ko. Léegi nag léegi loolu sa bëccëgu weeru koor Mariama.
Lan la?
Mariama.
Soxna Mariama, maa ngi jégalu kon ci.
Na leen xiir gi dal, amul ay soxna.
Léegi loolu moom yéen a ko dogal wala yéen a ko dogalal seen bopp wala?
Waaw sëñ bi, yow fi nga waxee nag foofu laa lay tontoo, ndax yow neex ngay waxal, waaye sa kii yee keroog bu mu fi ñëwee def na fi loo xam ne suñ nekkutoo rek dëkkandoo konoon keroog dina métti ci moom, ndax yow moom jox nga ñu cër bi te cër bi dinañ la ko delloo. Waaw, ñun nag lan moo tax wooruñ? Ñun ay yaay faal lañ te ay dëkkandoo lañ, te dëkkandoo daa am àq.
Dëgg la.
Waaw, donte ñun wooruñ, waaye cër bu ngeen moom ci ñun jox nañ la, jox nañ leen ko ba mat sëkk.
Joxuñ ma ko. Fii laa ñëw ñuy naan ataaya suma kanam ba pare di naan suma kanam, kon joxuñ ma cër bi.
Sëñ bi, jox leen ko cër bi, ndaxte suñ ko joxutoon cër bi, fu ñu neex la ñuy lekkee, fu ñu neex la ñuy naanee, waaye dañoo toog suñu loxo Lekk di naan moo ñu fekk si ñëw tuur suñuy ndox, tuur suñuy attaaya.
Dina xam.
Dégg Loolu tooñ la.
Loolu tooñ la.
Te tamit seet nañ ne dëkkandoo la moo tax toppuñ ko ci. Ñun ay yaay faal lañ, nekkul ne yéen su ngeen waxee seen dëgg guddi ba guddi ngeen ñuy gis ci kër gi, ndax suñ xëyee fajar jóg nañ dem liggéey bi tamit yóbbu joxe ay ndogu jaamu Yàlla yi. Dégg ku bëgg a xam nag ñun luñ doon, na nga topp yoonu murit. Waaw, bu du war ak seera faam Bàmba réer ñu ñibbi.
Fan la ñuy ñibbi?
Loolu soo toppee yoonu murit di nga ko xam. Yow mii ku yar def kilifa nga, wante matoo kilifa, ndax keroog rek loo ñu def fii suñu settoon koor gi ngeen di koor ñu ko doon su boobaa dina métti ci yow torop, ndax tuur nga suñuy ataaya, tuur nga suñuy ndox, tooyal suñu basaaya yépp.
Mbay.
Moom dafa war a
Dogguma la sax soxna si. Li woykat ba dalaan wax ay al kalaamu naasa alastu anhamu fa ina nii ana ana.
Ana ana wallahi.
Soo xamul nit ñi fu ñuy waxee wala fu ñuy waxee naan na man de dégguma kii fu may waxee, waaye bu ko weddi ñii mën naa am ñu ngee fanaani xaras.
Ñan la?
Ñii.
Ah.
Gisoo nu muy xoolee bët bi di ko.
Ñii génnuñ seen néeg ba ñuy tëdd di nelaw, nga naan ma fanaani aras.
Ah, ñoom bu ñu xëyee ñu ne buñ ngoon gi ñu ngi dem joxe ji ndogu.
Waxuñ dëgg, ñeneen ay joxi ndogu ba mu des ñoom.
Déglu ma, xam nga léegi la ma tax, déglu ma, xam nga léegi la ma tax mu ñu leen koy gëm.
Mbay coow
ndaxte léegi ñu yàq deri Baay Faal yi ak ñu yàq deri Yaay Faal yi dafa bëri.
Yow si nga
Ndax léegi da ngay gis nit day dem ñawi jaxasam takki ay Dem ne man Yaay Faal laa, ñu sarax ko mu dem Mu dem dugg ci baar ba jënd ay sàngaram ne maa ngi def kayang kayang yi, su paree na man ay Yaay Faal la.
Yow moom xaw ma ay pëgg nga def, xaw ma ay lan. Jamee yooyu.
Doguma la sax, Sëñ Tuubaa ku bëggoon yonent Yàlla.
Aha.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo lay wax ne xalama ni maa kaana.
Gën na.
Jeex na, mi ngi noonu.
Oh.
Comme ni ñu koy faral di waxee rek, fi ñu toll nii ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax ñi, wante ñu baax ñi ba léegi fi ñuy baax ba léegi ñu ngee baax.
Yaa ngi may daane. Lii ñuy def nii.
Waxtu bi jot.
Lii ñuy def nii, sëriñ bi damal naaj. Lii ñuy def nii, su ma bañu toon damay wax ne moo gën a foor julli, ndax ñii nañ leen woñ, ñii dañoo réer. Yaa ngi dégg, waxal ak soxna kii mi ba mi.
Sori sori da
Eh, noppi yow ku réer.
Da nga xamul xanaa ah.
Jàpp si.
Yow ku réer.
Dana ma gaañ.
Man ngeen di continuer di seetaan weeri kooru Farafenni Déggo Family àndi seeg Jantal Mara TV. Seeni doole mooy suñu mbégte.